Aywa, xibaaru jaww ji très rapidement, ñu xool température yi ak nanu xëyee. Mu mel ni Ndakaaru mooy wéy di am un temps clément, ndax mi ngi yewwoo ak 19 degré. Bu weesoo Ndakaaru, bu leen xoolee carte bi, ñoom ñëpp 20 degré la ñu tàmbalee jëm kaw. Fu ci mel ni Saint-Louis ak Thiès, ñoom ñoo ci tane, ndax ñi ngi 20 degré. Mais bu leen xoolee axe bi nga xam ne moom mooy axe Matam, Tambacounda, Kédougou, ñoo jël raw gàddu gi, ndax ñi ngi nekk diggante 28, 29 ak 30 degré. Ñu xool après midi bi ba xam température yi dina changer am déet. Après midi bi également dañuy gis ne tàngaay bi day dugg si bu baax. Ndakaaru moom ba tey avec quand même le soleil ak température bu yemamaay, ndax mi ngi gontoo ak 26 degré. Su ko weesoo, dans le bassin arachidier, ñoom ñi ngi diggante 41 ak 42. Diourbel, Fatick, Kaolack ak Kaffrine ñu ngi ci 41 jàpp 42, Saint-Louis 32, Louga 35, Thiès 34. Et puis l'axe Matam, Tambacounda ak Kédougou, ñoom ñoo jël raw gàddu gi, ndax température bi thermomètre dina affiché ba 45 degré, ñu ngi ko am ci Matam. Su weesoo Matam, Tambacounda ak Kédougou, ñu ngi si 44 degré. Ñu xool lu jëm ci wàllu marée yi. Marée haute benn lañ ci dese, mu ngi 7h55, wala boog benn lañ ci am. Marée basse moom benn lañ dese, ñu ngi koy xaar takkusaani suuf 17h53 minutes. Ñu xool jant bi ba xam fenk na am déet. Fenk na bi 6 heures jotee ba tegal 51 simili, dina sow bu 19 heures jotee ba tegal 25 simili. Ñu fàttaliwaat ne tàngaay bi dugg si na, bu leen fàttee naan ndox, toog ci keppaar gi, di moytu bu baax a baax naaj bi. Léegi léegi ñu dalal Marcel Farba Maroun ci Un jour une actu.